Li ci tali bi ak sunu oustaz, xam naa bu ñu
Waaw, Soxna Fatou, maa ngi ziar. Waaw, effectivement tey dañoo am benn cas bu particulier bu ñu nemmeeku fii ci Guédiawaye, moo tax ñu dañ ci def benn taxaw seetlu. Moo di presque depuis 2 mois ba léegi dañu nemmeeku ci tournal Serigne Assane nekk fii ci Guédiawaye. Daanaka jafe-jafe la ngir am fi oto, rawatina bus yi. Da ngay gis que di askan bi dañuy taxaw ci arrêt bus yi pendant 2 heures de temps, parfois même une heure de temps. Benn jafe-jafe boo xamante ni nit ñi dañ koy dund au quotidien. Moo taxoon tey ñu ne nañ ñëw seetlu ko ba xam naka la demee. Pendant ce temps ñu ngi ñuy xamal fële ci Guédiawaye bi nga xamante ni fa la ñu amalee travaux BRT bi, mu ngi gën di xat, ndax dem beeg dikk bi foofu dafay taggatémbe li ko dalee fële ca notaire jëm ba marché jeudi, rawatina ñi nga xamante ni ñooy rallier marché jeudi dem case ba, dafay jafe parce que tali bi instant bi foo tourné rek dafay xat ndax travaux yoo xamante ni ñu ngi koy amal ci wàllu boobu. Beneen bi, soxna Fati, démb dafa am benn image yoo xamante ni jot nañ ko utiliser bi ñuy wàcc di ñibbi si fële ca Philippe Maguilen. Fan yii yëpp dañ doon alerter suñu attention par rapport ak travaux yi fa am aussi ci wàllu boobu boor Philippe Maguilen. On a vu que c'est un réel problème pour se déplacer parce que boo accès foofu par benn oto mooy jàll, ndax boo xoolee travaux yi am ci wetu trottoir bi, lu ñuy gas la foofu di ko amal ay liggéey. Ñi ko amal foofu jamono ji nag, bu ñu seetloo ñoom seen wàllu bopp sax dañ fay nekk ba ay guddi, ay 22 heures. Démb bi leen di jël en image, mais jafe-jafe la jamono ji ngir mën fa dox. En résumé, li ñu bëggoon wax tey rek moo di non seulement travaux yi ñu xabal tali bi, mais pendant ce temps yi tamit askan bi li fi mel ni fii ci Guédiawaye ñoom ñi am jafe-jafe gis bu soxna Fatou.
Na ngeen dégloo RFM matin.